Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyi l ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Noo ngi nuyu bokki pas-pas yëpp, di leen ziyaara ci guddi gu tedd gi, di leen ndokkeel te fas yéene ànd ko yéen ci gurubu As-Samadiyya ak mboolem banqaas yi aju ci moom ci jumtuwaay xarala yiñ mën a dégge wala ñu gis, ngir waxtaane rek jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, jëmm ju sell, muy as-sayyida jaaratullahi soxna Mariama Bousso, muy koo xam ne damay faral di wax rek ne doy na sëkk sëkk doon waajuru borom saam ci ay tegtal ci tedd ngay soxna si ak rëyub cër bu mu rëyub cër ci boromam ak màggaayam. Sëñ Mor, sëriñ bi nag dafa rawam xel, moom day leneen, waaye baaxuk sëñ Mor ku ko xam akub cëram, loolu rek doy na sëkk ci yéem soxna si ak xame ci moom cër yi mu am. Soxna si dafa mel ne dañ ko doon xàllal yoon wi mu war a aw ba mu egsi ci moom. Fu mu mas a jaar rek fu sell la, néegi leer rek ak alxuraan la jóge, ñu di ko tànnal di ko tànnal ba mu àgg ci. Boo ko xoolee silsila bi mu am dafa dem ba ci Sayidina al Xasan di doomi Sayidatuna Fatima az-Zahra, moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muy koo xam ne baaxi bokk, rafet jikko, rëyi jëf, mën a jaamu Yàlla, bari xam-xam lool, waaye rafetum xel, waaye doonoon ku rafet njort. Muy koo xam ne mboolem ñi mu jamonoonteel ñoo ko seere ci ne jaamukatu Yàlla la, dëkkaale boroomam la, ba tur wañ ko daa wooyee waxatuñ ko ko muy soxna Mariama, waaye ñu di ko wooyee jaara. Li si mi naan jaaral badii ajaban lil kawni, jaara jooju mooy ku dëkkaale boroomam. Moom nag jaaratu, soxna jaaratu Buso, am ñu wax jaariyatu, waaye jaaratu mooy maqaam bi ëpp sax doole. Soxna Asta Walo mi nga xam ne mooy waajuram, Sëriñ Buso bi di càmmiñam di magam, ku ne xam na ne soxna Asta Walo daara ji mu yoroon bari na ay kilifay diine yu ci jaar jànge fa, wala seeni bokk jaar jànge fa, wala seeni maam jànge fa. Ndax lu mel ni université la yoroon foofu ci naawel. Tata ji Sëriñ Muntaxa di wax naan Matlabul Fawzayni tata la, moom moo njëkk am tata foofu, tata ju wër dëkk bi ba nga xam ne armée bu ñëw du mën a dugg ci biir. Mu def lu mel ne université di jàngale, góor ñi di jàngal góor ñi, jigéen ñi di jàngal jigéen ñi. Bu masaa xëy di jàngale ba ngoon, lu dul julli du tax mu jóg, te téere bu ñu indi mu jàngal leen ko te du ko xool. Bokk na ci ñiñ wax ne ci la soxna si jànge julli guddi, ndax 100 rakka la daa naafila alxuraan ji. Waaye mel na soxna si it loola ca la ko royee, ba mu ko jàngale alxuraan ba mu mën ko jàngal ko xam-xam ba mu am xam-xam, mu tàggat ko ci jaamu Yàlla ak muroo atu ak bari kersa Ak mën a muñ ak jikko yu rafet rafet la def ci moom. Waaye day mel ne noonu bu séeri waxoon ci sunu sang ba wala sunu sangub sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau. Waaye day mel ne sëriñ bi itam teel gim teel a gis soxna si ci waxtu tuut tànkam muy naafila ak di waxtaane gaañu baax ñi niñ jaa naafila guddi ak di wéet di jaamu Yàlla. Loolu tax na ci ngone gu ngone gu ngone ci zahir laa wax nag, tuut tànk ci zahir, muy def la mag ña daa def di naafila. Ba dafa mujjoon sax soxna si di nëbb mbiram lool ndax bañ ko ko gis ak ko xam mbiram. Waaye wuute gi mu wuuteeg nit ñi ci ngone, li gone yi def du ko def, li naqari gone yi du ko naqari, tax na ñu bari jàpp ne kii du nit, dafa àndut ak am xelam. Moo tax bi mu demee ba xaw a dëgër tuuti, dégg nga mu doon woy wayam yooyu naan xaloo safihun li sharfi, nee nañu ab dof laa, waaye sama dof gii de wax moom ci lim ne. Soxna su tedd soosu yi di soxna Jaaratullahi Mariama Buso, am na ñu wax ne gollare la gane àdduna, am ñu wax ne mbuso bi gii ci Jolof fi la gane àdduna. Waaye rek ñi ko seq di nijaayam Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, bokk ak soxna Asta Waalo lépp, ak soxna Asta Waalo miy waajuram ak sëñ Buso bi miy magam, ñoom ñëpp ay géeji xam-xam lañ. Moo tax environnement bi mu ganee àdduna ak bi mu dund, loolu rek a fa xew, leneen xew fa. Mbaax ak alquran ju set wecc ak leer képp lañu xam. Mu gimmi ko ci loolu, waaye ñu waajal ko lool nag, mu jàng alquran, bindi ay kaamil, xereñe lool alquran, di ko fanaanee nafila. Waaye itam mu jàngal ko xam-xam ba mu doon fóore, fóore ju jigéen. Nit dana doon kaang te du doon fóore, nit dana doon fóore te du doon kaang. Waaye soxna si kaang la mu jigéen, waaye fóore la. Mu door a ñëwit nag ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, qaadi la, imaam la, fekkati fa it lam bàyyi ci kër sëñ Buso bi ak soxna Asta Walo. Ndax bi mu ñëwee Mbàkke ak ci xuru Mbàkke, lim fi fekk rek moo daara ju xumba xumba xumb, jàngalekat yu bari, te ka ca bopp ba mooy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mu jaayante nag rek liggéeyal Yàlla ci donga yi, liggéeyal Yàlla ci sëriñam bi, liggéeyal Yàlla ci ñim bokkal sëriñam bi. Di jëflante ak ñoom jëflante yu nu rafet, nga xam ne bariwaa na ci ñoom koo xam ne bu xëyee ba julli suba war a tàmbali xool lim war a def, day fekk lam waroon a def soxna si defal ko ko, tegal ko ci buntam. Bu dee soq mu soqal ko ko, bu dee wal mu walal ko ko, bu dee ndaa mu rootal ko ko, bu dee fu ñu war a bale fekk mu baleel la ko ci sa buntu kër. Ba ku ci ne nangu nga ne lii soxna Jaara képp ko mën a def, ba boo ubbee yem ci da ngay wax ne xanaa jaaraa jaaraat fii. Loolu du seer yu rafet rafet yoo xam ne ñoom ñoo maase woon nangul ko ba tudde ko jaaratullahi. Ndax moom naafile guddi, liggéeyub guddi, lu muy def Yàlla rek tax, te lu mu am bokk kook ñam bokkal kër ga, lu mu am bokk kook donga yi sëriñ ba, lu mu am it jox ko sëriñ ba addiya, mësawut lenn loo xam ne bopp moo tax. Kenn mës a gisit fu mu mere, mës a bokkit ci waxtaan, day maslaa rek ba kenn du ko mere, waaye kenn mënu koo dugal ci waxtaan yi jigéen ñi waxtaan. Day wéet di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Bokk na ci ñi ko xamoon liñ ko daa seereel tabe gu jéggi dayo ak laabiir lool.
Ak woyofub xol lool, bari yërmande lool. Wax nañu mësuñoo gis mu wax ak nit wax ju ñagas wala mu gëdd nit, moo xam mag la wala gone la. Wax ju nooy lay wax te néew yi wax lool it, bari kersa lool. Waxtu wu ne it ma ngay jaamu Yàlla, même buy def liggéeyu këram da cay boole làmmiñ ba di tari Alxuraan ak di jàng axsaabi gaañu baax ñi. Soxna soosi nag, li ma gën a yéem ci moom te jàpp ne mooy xar baax ji gën a rëy mooy Cheikhul Xadim mim nu andil. Waaye la ma ci gën a yéem mooy ñoŋal gim ñoŋal mbootam ba sëriñ bi man fee toog bañ mën koo jariñoo, moo tax kenn amutu payam. Ma jàpp ne guddi gii kenn ku ne war naa fàttaliku jëmm jooju nga xam ne moo nu andil Cheikhul Xadim te liggéeyal ko liggéey bu rëy bi mu ko liggéeyal ba sëriñ bi tàmbali fay gi fii ñu di ci teg suñu bët. Kon ñëpp war nañoo maase lu waay xam rek ci alquran, sayid Cheikhul Xadim, ay ixlaas, ay salaatu al nabi, lu waay xam rek jox ko ko addiye fam ne, moo xam yaa nga fa, moo xam newoo fa. Ma doon sàkku rek ci groupe bi ñi ci mën a waxtaan ñëpp ñu waxtaan ci fàttali ko dundal guddi gi. Te maa ngi jiital ci loolu sama jarbaat sëriñ Bachirou Touré ak ku mel ne sëñ Maxtaar Kebe ak boroom xam-xam yi fi ne yëpp, ku ci mën a dugg rek. Am na wayu ko sunu maam Samba Diaga Diop di maam ci Cheikh Mouhamadul Mourtada wayoon wayu am solo, xam naa du ñàkk ci ñoom ñaar ku ko ci mën a firi ndax dana amal njëriñ nit ñi lool. Kon man dama doon tàmbali rek, waaye maa ngi koy bàyyee boroom xam-xam yi, di leen ñaanal yéen ñëpp, tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla yokk leeruk soxna si te tas na ci barkeem. Asalaamaaleykum.